Ba léegi ñi ngi ak Cheikh Bara Diop di kenn ci dongay tarbiya yi, ndax umpale wuñ ne Cheikh Abdou Aziz Mbacké dafa doon ci ay waajuram ay daara yoo xamante ne nii dafay tarbiya ay nit, di leen defar, di leen maraleeg seen borom, waaye di leen yéege ci seen borom. Kii nag kenn la ci donga yi, wala mën nañ ne sax moo jiite dongay tarbiya yi di Cheikh Bara Diop. Kon moom la ñuy dëkk sunu micro di ko laaj seen taxawaay ñoom dongo yi ak seen yëg-yëg ci bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Cheikh Moustapha. Bisimilah Cheikh.
Auzubillahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Jëwriñ, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare mbooloo mi ñëpp, di nuyu ñi ñuy ziare, ñi ñuy seetaan ci site bi ñuy tuddee Tanzil TV. Xam naa nag kàddu yi moom du sax luñ ma ne, waaye liñ naan ndigal ndigal la lu agsi ci ñun, ñu fas ci yéene wax li ñu xam lum gàtt gàtt rek, di doole sant bu baax a baax Cheikh Abdou Aziz, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te may ko wér, nekki noonu ak njaboot gi topp ci ginnaawam yëpp. Waa ñun nag dañ doonoon ay tuut tànk, ñu yóbbu ñu ci daara ji comme ni ñu ko suñuy maam jiitoo, ni ko suñuy waajur jiitoo, ba bin ñu yóbboo it ñu nekk ci comme ni fa ñëpp di nekk rek, ba jote ngërëm li ci Cheikh Abdou Aziz Moustapha. Noonu nag li ñuy wax ci daayira donga yi, kuréel goo xam ne si ne donga yi ñoo ciy yëngu te teg ñu ci kanam. Du doon sax xañ na luñ man wala lu dañ faa man lu keneen mënul, xañ na day doon mbooloo moom bu xasee am rek, xañ na faaw ñu ne dañuy teg kenn ci kanam, waaye wax dëgg Yàlla jëfuñu fa lu fa keneen jëfut, waxuñu fa lu fa keneen waxut. Loolu lépp nag dañ ciy sant suñu borom, di sant bokki taalibe yi nga xam ne si ne am nañu doylu ba teg ñu ci kanam. Noonu la ñuy sant nag waa daayira Daaru Tanzil bi yëpp, ci njiital sunu wayjur yi ak njiital Sëriñ Abdou Aziz Gueye ñoom ci ndaw ñi, ak soxna Bintu ñoom ci wàllu soxna yi. Xam naa li mën a wax moom ci jataay yi moom xam naa du doon luy sori lool, waaye nag day doon loo xam ne buñ ñu ci taamoo it faaw ñu jéem ci tuuti rek, waaye du doon sax loo xam ne si luñ mën la. Waaye nag di sant bu baax tey ñaan suñu borom mu yàggal Cheikh Abdou Aziz, yàggal fi mbooloo mi ci seen ginnaaw te dëgëral leen, may leen wér, may leen kàttan ba naal yim naal yëpp suñu borom dimbale ko mu àggal ko ci anam ya mu gën a rafete, comme ni ko waay juróom ya sose woon, ni ko maamam ya sose woon, mu àggale ko ba naal naali boppam te àggale ko. Waaw, di soññaat suñu bopp, di soññi mbokki taalibe yëpp, naki noonu mbokki dongo yi nga xam ne si ne dañoo nos seen bopp, tudd def daayira dongo yi, di saa su yëngu bu am rek ñu barkeelu ci kem seen kàttan lañ mën a dajale. Teewut sax ñi ni daayira dongo yi sosu na, mais teewut ñi ngi ci biir daayira bu mag bi di ci jëf comme ni ci ñeneen ñi ci jëfee ñu lu ci ëpp. Waaye teewut it ñu comme daayira dongo yi mënut a ñàkk, ñu sos seen daayira di dajale seen i addiya di ko yóbbu ci sëriñ bi. Liggéey bu soññee it ñu def ci seen kem kàttan rek, waaw.
Jërëjëf. Xam naa donga yi ñi nga xamante ne ni ñi ngi fi ci daara yi ak ñi nga xam ne xëy na nekkatuñ ci daara yi, ñoom ñëpp bu bis bi dellusee yan taxawaay lañ ci taxawee?
Waaw jëwriñ, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Maanaam ñi nga xam ne ñi ngi woon ci daara ji ci anam yu xaw a yàgg ak jamono ji ñu toll, maanaam donga yi moom boo ko tuddee da ngay limaale ñëpp, nos bi benn lay doon. Fi ne ñii ñu nekk ci seen kanam, am na ci ñoo xam ne suñuy waajur lan, am na ci ñoo xam ne suñuy mag lan, am ñoo xam ne suñuy rakk lan. Waaye mbooloo moom comme ni ma ko waxee léegi rek mooy doxee noonu. Bu nosee mbooloo da nga ci gis ñoo xam ne say waajur lan, da nga ci gis ñoo xam ne say mag lan ak say morom ak say rakk. Waaye ñoom ñëpp dañoo wëlbatikuwaat ñu àndaat nekk si liggéey bi ngir ñoo bokk bëgg, bokk pas-pas. Fi ñu jëmee it suñ mbir fenn la. Nañ nosoo woon ca daara ja, noonu leen bëgg continuer ko fii si liggéeyu sëriñ bi saa su ne. Liñ naan laxasaay gi moom dañ koy yolomal waaye duñ ko tekkee. Xanaa di ñaan suñu borom mu may ñu wér, may ñu kàttan, defal ñu ay xéewal ba Naal yi sëriñ bi naal rek ñu mën caa jëf suñ kem kàttan te suñ borom defal ñu ci xéewal, ñu tase cee ngërëmul sëriñ bi, barke Seexul Xadiim.
Jërëjëf Cheikh Bara Diop, kooku nga xam ne moo jiite dongay tarbiya yi, nga xam ne sëriñ bi fii ci Jumaada am na fa ay daara, boo demee Touba Ñaani am na fa ay daara, waaye Mbaam Njigaan ak yeneen dëkk yoo xam ne dafay tarbiya ay dongo, donne ko ci waajuram, waaye waajuram donne woon ko ci maamam Seexul Xadim, muy wéy ba jamono ji nga xam ay seex yu bari ñu dégg ci yoon yi ay dong la yoo xam ne sëriñ bi moo leen defar ba ñu yegg ci seen borom, mu toftal ay mbooloo ci ñoom. Ñoom ñi it noonu lañ la leen seen i waajur tege ci loxoy sëriñ bi, sëriñ bi defar leen ba nga xam ne yàqu mënatu la am ci ñoom. Ñu doon ñoo xam ne ay góor yàlla lañ, ba fi ne fu leen neex ci àdduna mën nañ faa teg seen tànk, ku leen neex ci àdduna mën nañoo jaxasoo ak moom, waaye deesu leen mën a soppi ngir defar gi nga xam ne sëriñ bi defar na leen ko. Kon Cheikh Bara, ñu ngi lay ñaanal ak mbooloo mi nga xam ne moo topp ci sa ginnaaw, yàlla na taxawaay bi gën a yàgg. Waaye it li ngeen yéenee liggéeyal sëriñ bi, ni nga ko waxee ne seen laxasaay doon ko mas a tekki, yàlla na leen yàlla gën a kattanal ba ngeen eggale ko ni ngeen ko bëggee. Jërëjëf Cheikh bi, ñu ngi lay ziar, sant bu baax.